Jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñuy suivre sur Zarak Vision. Mbokk yi, ñi ngi amaan mbégte, am kontante bu baax a baax a baax, ñëwaat ak yéen fii nga xam ne moom mooy Parcelle, ñëw seet si fi ki nga xam ne moom mooy kenn ci Parcelle, muy Batika. Batika, ku ko tudd yaakaar naa wax làmb, te def na ci làmb ay jalooreem ba nii nga xam ne noonu la bàyyee bëre. Tey moo tax ñu seet si ko, bëgg a waxtaan ak moom ci làmb, waaye bëgg a waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne Parcelle daf ci jëm, muy diggante Amy François Gomis ak Ama Baldé, Pikine Parcelle. Coow li bari na nag, bëgg nañ ci waxtaan ak moom parce que moom ndaanaanu làmb la. Saa yu ñu feggoog moom rek, yaakaar naa dañuy am ak moom waxtaan bu am solo. Moo tax tey ñu seet si ko fii nga xam ne moom mooy koñam di Parcelle, bëgg a waxtaan ak moom. Dañ koy nuyu nag, di ko siyaar, di ko bàyyi mu nuyoog mbokki ami internet yi koy seetaan. Batika, maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay fay, Fallou. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, am de di rafetlu seen chaîne bi, di rafetlu seen teewaay, am de di ñaanal askan bi lépp daal, di wax télévision bi, chaîne bi, ñëpp dañ koy xool ndax chaîne bu am solo la. Dañ bokk na ci chaîne yoo xam ne ñu bëri dañ koo ràññee di ko xool daal. Am de di nuyu tey waa Passy 1 ba 26, nuyu tey café gi ma toog muy daara ji, di nuyu tey sama rakk ji muy Basiru, am de ak sama waa ji nu mu tuddati waaye Moussa, ndeysaan, xale yu baax yu am comportement, am di fas sama rakk kii aale la, ñëpp a ko xam tey boo tee nit ñu am comportement daal, dafa rafet waa tey passé daal, ñëpp ngi boo nee tey Franc, boo ñëwee ñëpp dañuy kontaan ci gis Franc noonu daal, lu rafet la daal, di leen ñaan wér ak gudd fan daal. Am di nuyu Parcelle 1 ba 26, président jàmbaar, suñu papa père ba, fàttewuñu kenn, ku lim da ngay juum. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm daal ci doole Cheikhul Khadim, waaw.
Macha Allah, buñ nee Batika wax làmb, buñ nee làmb wax Parcelle. Tey Parcelle fi ñu toll ñu téye làmb, macha Allah. Modou Lo, roi des arènes, fii la bàyyi ko. Papa Sow mu ngi fii. Tey xale yu bari ñu ngi Parcelle. Amy François Gomis am combat digganteem ak Ama Baldé. Combat bi ñu bari ne da cee xaw a wéet. Est-ce que Batika gis na loolu?
Waaw, tey boo xoolee tey nit xam ma tey waxam lay xool. Tey boo nee Parcelle, tey boo tuddee tey avant ñoom moo dafa am ñu fi nekkoon ñuy Ousa Sow, ki nga xam ne moo ñu tax gën a bëgg lool làmb, tey nekkoon fi ay ñoom Chérif Kounta. Boo dee xool gars yi fi nekkoon bëri nañu quoi, mais xam na carrière Yàlla mooy xool ku ko neex. Am de di suñu mag nekkoon fi neem si Yàlla mëxëri, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Ñoom ñëpp tey fi lañ nekkoon ci Parcelle ba ñoom moo du luqeeku génn ak ñoom Paaso, ñun ñëpp ñu ànd luqee, xam ne Yàlla noonu la def. Parcelle bëri na ay champion. Boo nee tey Dolf, boo nee tey neem si Yàlla Moussa Dioum, boo nee tey Mesraj, tey kulim da ngay juum, ay nekkaay yëpp dañu nekkoon Parcelle fii di bëre. Am de barke Alxuraan karim, ay ñëpp tey boo leen xool ay super jamono étoile yëpp nekkoon nañu fi di bëre ba ñu kenn ay ñoom moo du ñoo lu xeeku, ndax tey di doon làmb Parcelle ñu lu ñu bëggee làmb. Tey boo dee xool tey sama rakk ji aale toog rek moo ma gën a xam làmb ko man. Mi ngi noonu, barke Alxuraan karim. Parcelle na ñu ngi koy mobiliser, ñu dégg naa Franc ñi dafa wét. Franc mënul wét ci combat bi. Franc mënul wét ci combat bi. Franc dafa wéttali ko ci combat bi. Ñëpp Parcelle unité 26, Grand Yoff, bàyyi kenn, Grand Médine, Cambérène, ñëpp ngi ci ginnaaw Franc. Te dañuy gis xawoon lu ndaw rek ñu commencé naan Franc dafa wét, mooy la xewoon feene. Loolu moo taxoon quoi. Waaw, deux la fa xewoon. Tey boo gisee dañu ñëw waa ñuy tëgg làmb ji, dañuy am billet, dañ la koy jox, ñi ñoo egsi, ñoo war a egsi fii, ñi egsi. Mais Franc supporter dóoru ko. Ah, Franc bi benn booy buy doxoon fee chômage dóoru ko. Ki ko dóor mbër la, dafa bokk ñoom Ama Baldé ak Sokh mu ne koo ko dóor, ndax ñoo Sokh doon bu signature Ama Baldé kii indi ko affaire gàllaaj boobu noonu, am na ñoom ñoo ko dóor. Kon loolu bu ñu dafa wét ci làmb ji, bu fekkoon ñoom dañu nekk ci côté boobu, kon làmb ji mën na indiwaat crime day teew foofu. Kon wéet boobu laay bañ, loolu laay bañ a dégg. Waaw, fii gars kenn Yàlla rek a wéet ngi noonu. Te ku wéet ak Yàlla nga xam ne Yàlla ku mu wéetal nga xam ne mooy yàgg borom rek ñu ay nekk foofu noonu. Kon Franc mënul wéet, am ay mbokk, am mbokk, am lépp, mënul wéet ci combat bi. Ñëpp a ngi ci ginnaaw Franc, addina bi yëpp ñu ngi ci ginnaaw Parcelle 1 ba 1 ba 26, Grand Yoff, xaar Yàlla, ñëpp a ngi ci Franc. Barke Alxuraan ko Franc mënul wéet ci combat bi. Ñoom ñoo wéet, mais Franc mënul wéet ci combat bi. Te bu la CV ngay xam ne Franc dafa wéet wala wéetul, man maa la wax loolu.
Coow li bari, Modou xëy def sortie ne bu ko fa fekkoon du demee noonu, mu mel ne affaire yi metti na waa Parcelles.
Mais Modou sax dafa ëpp. Man rek bu ma fa fekkoon du demee noonu.
Yow mii.
Parce que Sëñ Tuubaa Mbàkke, Modou boo waxee Modou sax day sori, ay da ngay yéeg ay escalier yu bëree bëri bëri bëri. Man mais su ma fekkoon wala booy du demee noonu. Barke Sëñ Tuubaa, xëy na nag gars yi fa nekkoon rek tey maanaam na mu sori moo tax, mais bu ñu fa jógoon tey, billaay lamb ji du amaat. Man maa la wax loolu. Fañ leen yóbbu dafa xaw a sori, gars yi xasuraaytu ñëw. Bu fekkoon sax supporter ko dóor, dañuy xas support, mais supporter dóoru ko, mbër moo ko dóor. Accès boobu ñu bàyyi ko doomu rakk falaay boobu ci Jacob Baldé, action boobu ñu ko bàyyi muy traîner ci digg géew bi, loolu te yow amoo combat, amoonoo combat, loolu moo dul yoon.
Mais Jacob mooy ànd ak Ama.
Mais Jacob mooy am ana mais dafa am fu mu war a yem. Kon Franc indi ku ko indi gàllaaj mi ngi yooyu, làmb dafa xaw a discutable quoi.
Ndax boo dee xool ñu tëgg làmb ji, ñoom côté Ama la ñu faral, dëgg Yàlla moo ko moom.
Ama lañ faral.
Barke alxuraanu kër, non dëgg, ñi tëgg làmb ji Ama la ñu faral. Mais gis nga dëgg soo ko xoolee, dëgg moo neex Yàlla, moo neex yonent bi. Àjjana bu neexee dëgg fa daje. Nañu waxante dëgg, ñoom dañu ko leen xool xam ne ñoom Ama la ñu faral. Mais yooyu yëpp na boo faralee am ñun dégg ñun boo fan nga faral Ama xam ne seen ki loolu amul problème. Mais Franc ñu ko faral fi bëri na, ñun ñu ngi teg ànd ak moom la mbañ te boobaa wéet boo mu wéetoon ñu naan dafa wéet di wax waxi caaxaan, di nga xam ne Franc musul wéet. Te bu la féesee nga xam ne Franc musul wéet. Bu la féesee barke Mouhamed nga xam ne Franc musul wéet. Mi ngi noonu, ñun nag da ngay def loo xamante làmb mënuma supporter ñaari mbër. Ama Baldé ba ma fa nekkoon tey mook Franc ñuy buuxante bay doonte kurfañ, fi ma toog sama tànk du ma fa bouger. Mais beneen ku yeneen ku fa dugg, barke Sëñ Tuubaa Mbakke, nga xamante ne làmb ñoo teel a jël jàkk jox ko, mais làmb bàyyeeguñu. Làmb def nañu 5 ans ñu bàyyi bëre. Ay xale yu ndaw lañ ñu ñoom, ma xamale ci loolu, ndax ñoom chaque jour mag daan leen ci làmb ji. Ñun ay xale yu ndaw lañu, barke Alxuraan ko du ñu bàyyi gone dara muy diriger ci la, xalaatuñ ko sax. Am na bu bukki gay yebee gaynde ca doxin ba la, li dafa metti quoi. Mais xam na lépp rek ñi ngi santaat Yàlla. Suñu mbër mi ngeeg froid, mi ngeeg jàpp ñàmburam, mi ngeeg dal, ànd ak dal gu mat sëkk. Yooyu patam patamwul Franc. Loolu dafa mel ni lépp yoobu rom Franc ni ko dem yoonam, moom gisul leen lu combat bi la Franc gis.
Est-ce que loolu duwalu Ama ci làmb?
Non dëgg la, Franc ku mbëkkante moo la ku jàppante da ngay dugg ci làmb ji bar laay la Franc di ñëpp, barke Alxuraan di nga gis làmb ji yëpp nañ lay wax ak la ngay foog amul ci làmb. Man ñooñu wax déglu ma leen, li sama mbër liggéey indi ko ànd ak waa Parcelles ne ci ginnaaw Modou, ne ci ginnaaw Papa, ñu waa Parcelles yëpp mankaañ ko defaloo benn Parcelles ñoo ànd ko nekk en bloc. Man loolu laay gis, mais du ay di wax yooyu yëpp, man calculé ma loolu. Ndax Parcelles tey dañu bëgg a jël Franc teg ko foo xamante Franc mbër moo xamante ne tey ba mu duggee roi des, ba mu duggee cour des grands la ñëpp sant Yàlla, xamoon nañu kii dina fa dugg. Ndax am na hygiène de vie, am na yar, am na teggin, am na comportement, am na entraînement. Mbër ëpp ko doole jamono ji ma lay wax ci àddina.
Moom Franc.
Amul mbër muy takk ngéem ëpp Franc doole. Ñu ne la kii.
Mais shooting bi mu génnee, gars yi dañ ne liñ foogoon amul de.
Non, déggoo li man waaw, yow shooting ñoom ñun ñëpp shooting nu mu génnee lu xam ne, mais Franc lu tax amul? Yow Franc yaa ngi ko gis lépp a congelé, am abdominaux yaa ngi feeñ, kur yaa ngi feeñ lépp. Ah non, bokkut mi ngi loolu man ni mbër moo xamante ne mbër mu nekk ci entraînement.
Ama gars yi dañoo yaakaar lu mu indi woon contre Gris changé wul lu bari, mais changement bi daa mel ne bari na.
Waaw dëgg la, xam nga tey changement tey nit ñi dañ ku ne da ngay wax rek, mais bu lu changé jour bi nga koy xam. Fu mu ne dara wax yi rek ñoom ñoo fi ne, Demba wax, Samba wax, Ibra wax, yooyu amul. Mais bu arbitre nee pimp la yëf yi di changé. Man maa la wax loolu, nga yëf yi ay diwa changé, yooyu amul changé. Ñun li ñu indi xam nañ ko, ñun lu ñu yor xam nañ ko, jàppanteem xam nañ ko, dooleem xam nañ ko. Mi ngi noonu, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi taala. Ñun daal ñu ngi toog jàpp suñu ñàmbur di wéetal jàppale Franc, ñu ngi ci ginnaawam 1 ba 26 grand yi bàyyi ma kenn daal. Entraînement day fees dell ba doo fa teg sa tànk, billaahi wallaahi taala. Di ko ñaanal wér ak gudd fan ba jour ji nga xam ne mbër mi ñu indi, billaahi wute nag mbër yi fa daan jaar. Barke xale bu ndaw la ñu indi, entraînement ne ci dool, bëgg ñëpp, yëg ñëpp, fonk ñëpp, barke Alxuraan ko loolu lañ koy njukkoo di ko delloo. Ma xamale ci loolu.
Comme combat bi dem ba Balla Gaye 2 dugg ci, Modou Lo dugg ci, parce que Modou Lo est-ce que newul moo ci dugal Balla Gaye? Parce que communication bi mu def barki dem arène nationale laal Balla Gaye, moo tax Balla Gaye génn tontu Batika, nu mu gisee loolu?
Non, Balla dugg ci loolu ku koy waxaat day mel ne xamoo làmb. Balla ba mu daree ànd ak Ama Baldé boobu ñun juddooguñu, papam papam, kon ñoom ñaar du ñoom mosu ñoo bëri ci làmb. Yooyu nit ñee ci waxaat bëgg yooyu laa bëgg détail nañ ko tegee ne am na droit indi ko ànd ak moom, yooyu waxuñu ko. Mais dama ne Franc moom ñu ko ànd fii ko defee tey Balla bu ci duggee lool.
Balla cooli dox seen diggante ñoom ñaar, Balla ak Modou.
Waaw dëgg la, tey coow la boo xamante ne tey boo wax ko li Balla comme te ñoom ñaar tey continue yoo xam ne ñoom ñaar yàgg nañu ay.
Lamb jee ko indi de.
Waaw, lamb jee ko indi, mais da jaayale combat bi ku ne wax ja ci bokkaale quoi ak ñoom ñaar tey do lamb fu ñu yóbbu lamb la ñëpp di rafetlu quoi. Tey bu ñu waxee de tey mën nga wax ku ne wax sax lamb yàgg baaxoo ñaari mbër baaxu nañu yàggoo waxante.
Sorti Balla déglu nga ko.
Waaw, sorti Balla dégg naa ko yëpp, surtout moo di déglu naa ko. Mais tey ku ne noo ko waxee yow noonu nga ko gisee ak foofu la sa température yem. Day mbër yoo xamante ñoom ñaar la, tey kenn ku ci dugg mën nga ci indi coow wala dara, man du ma dugg ci yooyu. Ndax ñoom ñaar ba ñuy fay seen millions yi de yëpp, mais wax boo xam ne ku ñuy wax ba tey moo bu ko nee gaynde gu màgget la, Balla ni ko daan naa la fii, daan naa la fi. Tey yooyu continue yoo xamante ne ñoom def nañ làmb loo xamante ne man mii defuma ko, keneen keneen defu ko. Kon ñoom ñooy la xale yi di xool, ñoo war a defaraat seen toogin, defaraat seen kàddu, xam ne ñëpp ay référence lañu ci làmb. Bu làmb defaroo ñoom ñoo tax, bu làmb yàqoo ñoom ñoo ko yàq. Loolu rek laa leen ki ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu, ku ne def nga ci loo xamante ne tey boo woote woon balaa ma 30 secondes, tey Modou Lo boo woote balaa ma 30 secondes da nga naan lii màggal Tuubaa bu tas la. Balla Gaye boo tax balaa 30 secondes da nga naan lii xanaa màggal gu tas la. Mi ngi noonu, ñoom ñëpp def nañu référence yoo xam mbër yëpp dañuy bëgg a mel ni ñoom. Comme ñoom bu ñu nekkee foofu di wax seen wax yoo xam di wax day dama koy jàppee loolu pour yooyu ñuy jaay làmb ji wala defar làmb wala dara daal. Mi ngi noonu, tey ñoom mbër yu mag lañ, def nañ lu ne ci làmb daal. Yàlla na leen Yàlla defal daal. Ñoom daal ñoo xam ne ñoo mën a defar làmb, ñoo mën a yàq làmb, ndax ñoom ñooy grade yoo xam ñoo gën a supérieur ci làmb. Waaw, mi ngi noonu, man yi bëri xam naa ko.
Balla de daa mel daa bëgg troisième nguuru Jomaay.
Nee na jaar na nguuru Ablaye Wade, jaar nguuru Macky. Nguuru Diomaye de moom fi ñu toll nii moom. Mama bi moo téye la.
Tey Balla boo waxee lu am na ci plein droit, tey Modou boo waxee bu ma bëri Balla am na ci plein droit, ndax dafa téye roi des arènes bi. Waaw, roi des arènes tey boo ko téyee tey ña daanu yëpp tey moom mooy concurrence bi nga xam ne moom lañ doon wut. Man mii moom laa wut.
Balla nee na Siteu ay roi de.
Tapha Tine boobu ba léegi roi des arènes lay wut, mënu koo am. Man mii moom
Mais Balla nee na Siteu mooy roi, moom roi des arènes lay bëreel. Balla loolu la wax.
Waaw dëgg, xam nga làmb tey mën nga tey noo mën a wax sa morom rek kàddu yoo xam ba mu mer ba mu tournaat jël làmb ngay ki am de. Te Modou du genre boobu. Modou du genre boobu. Waaw, dafa am mbër yoom dañoo waaw, dafa am mbër yoom dañoo am kàddu.
Loolu taxul mu
Man nit noonu laa koy jàppee, dafa am mbër yoom dañoo am kàddu. Buñ ñëwee lii lii la, buñ ñëwee lii, man mbër bu am kàddu, mais mbër moo xam ne yow amoo kàddu, bu ginnaaw suba nga ni demb, ginnaawaat suba nga ni léegi, ginnaaw nga ni man loolu mbër ni ngay amee gétt noonu nga war a amee kàddu, ñëpp di la naw, ndax internet yi dañ ciy seetaan, ñëpp lañ fi seetaan di waxante wax bu rafet, ndax kilifa yi dañ fi seetaan. Ñi nga xamante ne buñ ñëwoon tey Yàlla bëgg nañu borom bi, bu ñu wax suñu borom may leen ko te duñ leen bugguñu gis télé, ñi ngi ci yëpp dañuy toog di seetaan. Moo tax booy wax ci télé war a am comportement ak yar ak teggin, mel ni kuy wax ak sa kilifa wala kuy wax ak sa waaju, loolu ñëpp dañ koy soxla am de. Mais tey Sénégal ñëpp mën a wax loo xamante ni am boo ko déggee dar say nopp, mais lépp dañ ci ànd yar ak comportement ak teggin. Mi ngi noonu ba nit dal suñu wala de, mi ngi noonu ñoom ñaar daal mën na wax ne daal ne ay mbër lañ daal, ñoom la ñuy xool daal waaw.
Ak Modou xalaatoo troisième amaat?
Waaw, yooyu yëpp tey xam nga tey vie privée jàmm, tey Modou moom moom boppam, Balla moom, ñoom ñaar ñoo moom boppam, te bu ñu leen fay man fay ñoo ñoom la ñuy fay. Ñoom bu ñu xoolee seen vie ba nuñ ko bëggee rek mën na amee noonu. Waaw, mais bu ko kii bëggul mën ta amee noonu, ndax ñoom ñaar la ñuy fay. Man bëreetuma. Waaw, man dese woon naa âge may bëreetuma, li ma desee ci làmb ci jàkka laa koy jéem a fas ñaan rek.
Jàkka yi nga koy
eggale. Waaw, li jën sama at, ndax dee day bette. Waaw, chaque jour man leen dee day bette, mbër yi dee bette bëri na leen, sëriñ yi dee bett bëri na leen. Ñu ne waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Jàkka rek moo gis nga nit ki fexe Moo wóor, te fexe ne ci jàkk imaam di la xam ak lépp, loolu dafa rafet ci comportement.
Jàkka rek moo wóor.
Mais da ngay xam ñi ngi ci koñ am nañ fa 80 ans xamuñu buntu kër imaam. Xam de Bu ñu génnee àdduna, bu ñu leen tegee ci imaam danaan kii fan la dëkk, ñu ne ko kii koñ mi, ah man kër di laajte.
Erreur la.
Xam nga loolu rafetul, mais boo imaam taxee ba ne kii kat vraiment maa ko témoin daan na julli ci jàkka ji, loolu rek doy na sëkk, loolu rek doy na sëkk quoi. Moo tax yërmande Yàlla dañ la koy laaj foofu noonu. Waaw, kon Yàlla na Yàlla barkeel ñëpp daal. Man lépp lu may def daal comportement ak guerre teggin, du ma dugg loo xam ne sama yoon néew wala dara. Modou nag di mbër moo xamante ni dafa référence ci làmb. Ñun Modou Lo sax, ñun waa Fass ba ñu mobiliser li ñu ma dee seen nopp, ñun bëggatuñu sax Modou Lo bëri. Waaw, ñun bëggatuñu sax Modou Lo bëri, booy ñoo taxaw bëggatu, ndax Modou Lo defal am de. Am na booy yoo xam ne nee nañ bu Modou Lo bëri sax ñoom du neexatu leen, ndax Modou Lo li ñu koy ñaan ci boppam ñu defal ko monument bu mag biir Parcelle. Am de ñu loolu la ñu soxla ci Modou, ndax indi nañu roi de, indi nañu lépp daal, téye na ko loolu daal, daan na xale yi, daan na mag ñi daal, ñoom lépp loolu lañ ma du samay wax, waxi population bi ak waxi nit ñi ak waxi ñoom aali bu la gars yi yëpp ne Modou Lo daal lu ñu koy ñaal defal ko monument bu rëy rëy, dul ko sagal daal, loolu moo leen gënal daal. Ñu yëkkati Franc mi nga xam ne dugg na ci, xam de Yàlla Franc ñëpp di ko ànd di ko jàppale. Loolu bu ñu ko defee ak beneen booy yu góorgóorlu ba fël ba nekk ci Franc yi job dañ koy gën a bëgg, ndax Parcelles ñëpp nañu mobiliser. Képp koo xam ne da ngay wax wax boo xam rafetul, da nga bàyyi ba combat bi passé nga soog ci àddina amul solo. Franc xale la, dañ koy jàppale. Nag dina toll ci poids boo am na nag, boo demee ba commencé dina am baaj ba bajantu bu muy def yoppam. Nit mbër mu ne jaar nga fa. Man mi amoon na âge yoo xam ba ma amee 25 ans noonu la nit mënu ma woon a daan.
Di bajantu.
Di bajantu, barke Rasulullah, nit mënu ma woon a daan. Noonu na àddina nit nag di nga toll âge boobu noonu ngay mbër yëpp eggoon nañu foofu noonu am de. Mais kon dañuy xam ne kii xale la.
Batika bu doon bajantu garaaw na.
Non, dëgg la, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, barke billaay wallaay, amul mbër yu fu ne daan mbër yu moom tey bu ma doon lim mbër yi ma daan mu noonu nga fi nekk 24 heures du jeex, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Xale yi kan nga ci gis sa bopp? Kan nga gis ne xam ne kii ba Batika tollee ci digg ndëndam gis naa sa bopp?
Waaw, dëgg la. Tey boo dee xool tey man maanaam sama bëre tey dama maanaam nekkuma woon comme genre poids yoo xamante ne noonu am de. Boo dee xool comme sama poids, maanaam ni ma meloon ak dëgëraay bi, dama la ko mën a tënkee comme ordinateur am ak ki jël final bi nu mu tëddi.
Ngañ seen.
Ngañ seen, mais ñooñu maa la gënoon a dëgër. Waaw, ndax ñoom lu ñuy fekk di ndax ñooñu maa la gënoon a dëgër, ndax ñoom balaa ñuy daan dinañ yóotu di jàpp ay ngëm di croiser ba man damay dow ëñ la taxaw, boo jëlee sama tamax dama lay daan am de, boo jàppee sama ndigg dama lay mbot, amul te du ma bouger. Xam nga ñooñu sax léeg-léeg gis ñu fàqel leen ñu daw ba ndar génnaat ñu wax ko, man damay taxaw mel ni benn King Kong moo taxaw sama tànk boo xam dama lay njatt ba nga julli ci suuf si.
Waaw, tàngoon jër.
Non, bu ma la jàppee da ngay wut pince pour dam dagg sa loxo, mënoo koo jot ba non boo ko yo. Mais boo xoolee sama âge ak léegi ñuy bëri samay génération ay ñoom dool fa ñoom nga xam ne ñu xaaj ñeneen màgget nañu.
Batika da doon lakke.
Non, dëgg billaay, bokkuñu, maanaam bokkuñu démarche ci làmb am de, ndax bu booba salle de musculation amul am de. Boo ko gisee salle de musculation da nga naan bu ñu la ko da nga naan Europe ngay def, booba da ngay appui avant ba tas barre fixe marche canal ba doo mën a dox.
Boo ñëwee sax pour nga lekk, ndox moo lay gënal yàpp yi ñu lay tegal. Xam nga léegi booy yi da ngay gis protéine la ñuy jël, am de yar biir guux lex, am de mel ni kaña gu siburu. Xam nga yooyu amul njariñ. Nit dama bëgg ngay am activité. Non, dëgg la, barki am sawar physique. Tey ordinateur ni ma leen gisee sax, ñoom maa leen ëppoon doole, gënoon leen a dëgg, mais ñu ngi ay jàmbaar lañu. Am de seen état rafet na, naanuñu doom, naanuñu dara. Ak ki ko jël filaa bi, naanuñu doom. Am na ci yéen mbër yoo xamante bu ñun nit toll noonu, man xam naa nit war a toll, nit toll noonu. Fii dof dof, man dof ma, dama xam ité ñuy taxaw di wax. Comme damay gégg xale boobu nekk Thiès sax, rakk Mor Anta boobu noonu nekk Thiès, nu mu tudd?
Laay goote.
Gis nga laay goote, laay goote dafa dem rooti wala mu may nit ñi jàmm. Mënu fi naan diw lo.
Loolu mënul.
Non, dégg, ñoom ñoo mënul bëri. Man Thiès gu muy wax maa ko fa gën a dëkk fuuf. Man Cité Senghor laa dëkk, garas Babak. Suñu kër nga fa, dañ koo luwee. Cité Senghor, sama yaay fa la, garage Babak, kër ga dañ koo luwee. Kon xam naa ci laay goone.
Kon
xam nga xale mbër mu ndaw du bëri wax. Mbër mu ndaw da ngay dem bëri ji, wane ji ay preuve. Ñun bañ ciy tool dañu wane ji ay preuve, defante ay ponk ay mooma bu géej, waaye kenn dàq ko bëri ci àddina bi.
War Fall.
Jël mbapat duubalees bi foofu ma nga foon. Ah, so ba ñu bëree sax samedi go dimanche ba ñëwul, ma mujj koo jël. Li may wax ñëpp ak may dégg. Kon su ñuy wax da ngay am lu comportement yoo xam da nga koy wax ci ay mbër, ay diw mu lu bëri.
Mais seen da koo dëggal.
Non de, non, dëgg ñooñ bu ñu ko dëggalee, ñu ko dëggal ñëpp xamuñu làmb. Nañ ma laaj, man maa xam làmb. Ah, man mi daan laa Tool ci digg dooleem.
Yow yaa xam.
Man mi daan laa sa dóor paptin syndicat mu nelaw. Am de am na dañuy laaj ñoo xam ñu xam ba, mais ay lay goote la. Boo koy conseillé da nga ko naan laay, mu ne ah, mu ne ko demal nga bëri ji. Laay goote dafa war a dem bëri ji. Xale la boo xamante ne defagu fi dara ci làmb. Am de mi ngi noonu, mais munoo taxaw diwoo mën a bëri wala diw nii lay bëri, diw loxo lay bëri, te yow defagoo fi benn preuve. Am de laay goote xale dafa war a dem bëri ji. Moo gën a Modou Lo, ku mu waxul munoo bëri rek, yow xamoo làmb. Da nga xam Modou Lo, nit dàq ko bëri ci àddina. Mi ngi noonu, dàq ko bëri ci àddina. Bëri moo lay may nga téye roi des arènes. Modou Lo bu nekkoon ma nga xam ne Modou dina ko daan 80 jël yoo xam benn du bokk ak moom. Seconde bu ne dina ko daan 15 jël. Kon boo taxee di wax loolu mir ko woon neex nit ñi dem di ko diwlu foofu noonu, ñooñu xamuñu làmb. Man lañ ko bëgg làmb.
Xam làmb a ngi nii
Waaw, ki bëgg làmb xam làmb ci wax, man maa ko xam. Am de am na ci mbër yoo xamante ne bu ngeen attaqué, bu ñu la jàppee da ngay xam ne kii moo la ëpp doole. Seede Yàlla jël tichooli. Ñun làmb, Ousa Sow daf ñu tàggat ci bëri, ñu dem Fass ñu tàggat ñu ci bëri, Tafa Gueye tàggat ñu ci bëri, lépp dañ ko xam ci bëri. Kile booy def sax ñun dañ koy xam. Billaahi wallaahi tam mbër dëgg mooy boo téyee ngembu jàmm, boo téyee nit ngembam, sa loxo gauche nga téye ngembam, ah ngay jiital pied gauche ci boppam, nga téye ngemb bi rek. Yow ni mooy mbër mi jiital gauche, téye ngemb, jiital sa tànk, sa tànk nu mu tëdd waay, waaw, sa tànk gauche. Barke alxuraanu kër, bu la neexee sa benn loxo mën nga xool dem fii ci ginnaaw, bokk ci ginnaaw, nit du la yëngal. Mais ginnaaw dafa am ñoo xam ñun xam.
Système la de.
Loolu système la. Barke alxuraan ko mën nga jox nit ki ba mu jeex tàkk wet te doo sonn.
Mais loolu xanaa waa Parcelles la nga koy.
Waa dëgg la, heure bu crocheté rek da ngay dévier los bi wala nga tu wala nga am na làmb. Bëgguma sax di kii di ay di sàcc samay kele di ko jariñoo.
Dañ koy jël.
Am li ngi noonu te mi ngi noonu, amuñ kele. Dañuy wax Modou roi des arènes bu am importance la. Ku am hygiène de vie da ngay xool boo yëpp xoolee Ahmed Lo dem combat bu mu bëre.
Petit Lo.
Petit Lo, barke alxuraan, ah Petit Lo da ngay yaakaar ni ah King Kong la wala da yaram bi, da ngay xam ni kii entraînement dafa entraîné. Barke alxuraan, nopp bi boobu bu la jàppoon ci nopp da lay daan benn daan boo xam ne peut
Gars yi duñu wax waa Parcelles ngay xalamal.
Non, waaw, non, du question am ñëpp laay ku mën a bëre, man dama koy xam. Balla Gaye mën bëreem, kenn werante wu ko. Am déet, am déet. Boo dee xool tey Tapha Tine mën bëreem, Boy Niang mën bëreem, kenn werante wu ko. Am de, barke Rasulaay, Boy Niang mën bëre, kenn werante wu ko. Ama Baldé mën na bëre, mais yooyu yëpp da bëre yi dafa am dañoo tolloowul, dañu tolloowul. Am na ñoo xam dañu tolloowul, ay ordinateur, ay ñu bëri ñoo xam ne am ñu ngi bëri yoo xam ne am ay dusaan, ñu bëri bëri na ñu mën a bëri, bëri nañu, ñu bëri ñoo bëri, bëri nañu, mais bëri yi ñoo bokkul.
Mais Ama Baldé Franc, est-ce que 30 secondes yi ñu wax combat bi dina diire lool wala di ko?
Lan moo tax combat boobu di neex tey? Dafa doon combat boo xamante ne ñaar, maanaam ñaari attaquant nga boole. Ñaari attaquant nga boole tey mu tey xam ne mbër yu fen ñi dañuy nekk attaquant, ñii défenseur, ñii di xaar, mais da ngay jël ñaari attaquant boole leen. Waaw, ñoo xam ni tey Franc du attaquant boo xamante ni noonu loo ko may mu jël ko. Da nga naan day xeex, doo xam day xeex, doo xam ne day bëri. Non, te dafa diis te am loo moyen de geste boo billahi wallahi boo juumee seen waa kër du ñu reer. Ma xamal dina daan jël boo xamante da ngay yaakaar ni arbitre moo ko woo wala dara ki tekk dem na ñibbi. Dégg li ma ñun xam nañu làmb tey boo dee xool tey Ama Baldé bëri na fi combat yoo xamante ne daan ñëw ci làmb ji ruube moom làmb ji, mais tey xale bi dafa tourné waat nekkaat comme li muy def noonu ñi la ko loon Franc di ko def di xoon maa def di ko mi ngi noonu day am ci làmb. Kon loolu day am ci làmb di Franc.
Kon mun na yem 30 secondes wala mu yées ko.
Non, tey combat boobu tey dinañ xeex, dinañ bëri, maanaam waaye làmb ci jàppoo lay jeexee.
Jàppante.
Waaw, ci jàppante la combat bi di jeexee. Waaw, ci jàppante la combat bi di jeexee.
Batika mooy wax.
Waaw, non, ci jàppante la combat bi di jeexee. Tey damay dégg ñi di wax ni wàll yëpp ñoom xamuñu làmb. Am de defuñu dara ci làmb, defuñu dara ci mbapat. Am de million tey danga may xam mbapat, ñoom Alioune Seye 2 ñoo ma mën a contrôler ci mbapat. Ay ñen ñu ma contrôler su may wax duñ dañuy yaakaar lii dama koo teg, man dama def samay preuve. Dem ba geste yoo xamante maa ngi am combat bu ma doon préparé, Yàlla def ma may amee genou, ñëpp rafetlu ko, face cinéma Gris Bordeaux gagné sama tànk bi ligament croisé bi. Loo tax ma dem wàññi làmb, xam ne comme série bi ma doon jiital mooy appui day métti, c'est là mujj bàyyi na xam ne lii awma sens, mi ngi noonu. Am de heure bu ma defaatee entraînement bu kii damay mujj bàyyi rek jàpp sama, mais nit bàyyi moo woon a bëri ñi ay blessure yëpp dañu génn Ousa Sow ñu jàngal bëri ba ñu Ousa Sow jàngee bëri booy ma yor leen ñu nekk sama ginnaaw. Ay ñoom Papa Sow ñëpp ci bopp sama ginnaaw lañu nekkoon. Barke alxuraanu karim di xam ne loolu nga xam ne loolu comportement kon làmb nit gënuma koo xam. Sénégal nag ñooy may nit tur, dañuy dem gis koo xamante ne musul daan mbapat, dégg ko micro, musul bëre arène, amu fa benn combat boo xamante am dañu dégg ko micro, lu ko neex rek lay wax. Làmb ji léegi gars yi dañ koy war a dañ koo bëgg a sabotage. Man bëgguma lool, dama bëgg yar ak teggin. Am de mbër bu waxee mbër, mbër moo ko war a tontu, mais da ngay gis ñoo xamante du ñuy mbër di jeex mbër di tontan, loolu du ñaaw. Te ku ci mbër mbéj nga jiit daw section recherche bind sa plainte. Non, dëgg dafa am yoo xam dafa ñaaw quoi. Am de nit ki moo mënut a defante, amoo ay argument yoote, da ngay toog.
Mbër est-ce que war nañoo mbéjee tamit?
Waaw, non, mu ngi noonu ankay war am nañ droit, ndax am na ci mbër yoo xam boo leen waxee lu la neex dañ lay jàpp duma la. Dafa am yoo xam rafetul. Nit ki te mbër bu waxee mbër mën na koo tontu. Xam tey Xaadim Njaay bu ñu waxee Xaadim Njaay.
Mais tey Batika bu nekk parcelle.
Contre ko Xaadim Njaay chaque jour ma contre ko. Tey bu mbër waxee tey Xaadim Njaay tey war na man kilifa la, Xaadim Njaay war na to ah juum nga def nga def nga ne Xaadim Njaay mbër mu mag la, am na expérience. Waaw, mais nit ki loo ko bañ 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 wax ko dëgg. Waaw, dëgg Yàlla moo ko moom, mi ngi noonu. Mais damay gis ñoo xamante ne mosuñu bëre mbapat, mosuñu bëre, mosuñu def dara, bu nit waxee ñu commencé di tëb di toon, loolu na dakk am de, loolu rafetul. Loolu rafetul. Loolu mbër te ba mbër waxee tey ba Balla Gaye tey ba ma waxee am ñoo xam ne moo Modou Lo ba ma waxee Balla Gaye génn na tontu na Modou Lo, mais da ngay gis ñeneen ñoo xam seen yoon nekku ci làmb di tontu def léegi, loolu rafetul, loolu day yàq làmb. Làmb ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis, te lu ma ci jaax mbër mi day fay ko ay millions ba pare nga défendre ko, bu pare mbër mi du yëkkati ñaari doomu tàndarma may la ko. Am de kon yooyu bu nit ki nit pa noo ci war a waxe ay pa demal nga julli jaamu Yàlla, am de jàpp ca moo lay gën a ëppal importance quoi. Man noonu rek laay gisee ci réew mi, loolu rek laa ko gisee.
Mais yooyu nag léegi dafa am fu ne parcelle am nañ El Hadj Diouf, boo demee Pikine am nañ Pape Sarr, yooyu léegi daa bëri ci gox yi.
Waaw, dëgg la. Xam nga yooyu tey ñoom tey mën nañu wax seen men maanaam micro bu ñu la koy dénk dafay am maanaam dafay am argument boo ak correct boo xam da nga koy wane ci micro. Am ak wax ju rafet yoo xam da nga koy wax ci biir ko ñëpp bu koy dañ lay mën di déglu. Bu ko defee yow boo waxee nit du la mën a indi classe bu mu la tontoo. Loolu mooy nit tey. Mais da ngay gis xasante yi ci làmb, def nga nii kii moo nekk gis naa la, loolu rafetul. Nit ki foo koy loolu rafetul nit, moo tax loolu day yàq làmb. Dañ mbëri yi bu ñu leen teg ay kookee ñu ne mbëri làmb rek kenn soxlaatul làmb, mbëri dañ leen jàppee animal sauvage wala ñu leen jàppee mbëri, loolu rafetul. Te mbëri tey kenn gënu leen askan. Tey Pikine boo fa demee tey ay imam ay ponkali wàllu ñoo dëkk Pikine. Jàmm gën boo demee tey ay ponkali imam seen xalima du laal suuf. Parcelle boo ñëwee tey ay ponkali imam ñoo fi ne, ay nit ñu baax ñëpp ñoo ne ci wax yi dajaloo. Am de tey ñoom boo bàyyee ba def dof ay bañ teg la fa dof, yow yaa ko yëgal sa bopp. Am de man du ma saaga kenn ci internet, du ma dépassé kenn ci internet, mais bis boo ma dépassé ci internet ba dinañ la tegal kaasu sow doo ko guux. Barke alxuraanu karim, billahi wallahi wa taala, barke alxuraanu karim, barke alxuraanu karim, dinaa la wax benn dinaa la wax benn mbir boo xamante ne di nga ko jooy ba ngir gi dund te du deñ. Mais mi ngi noonu, man ndax du ma dama naqade, du ma tooñ kenn, mais lépp lu may wax ci dama koy teg ci yoon. Du ma tooñ ku ma tooñ ba nga xam ne woo nga ma sax dinaa la ah maa ngi jégalu wala du ma dugg vie privée. Mais làmb munu ma dëkk ci làmb bëre ba bàyyi bëre, nit ñëw taxaw naan ma li may wax ci làmb amul, di ma ci di ma gën a génne ci làmb. Loolu ba ma ci génne dama yow dama lay génne ci làmb, dama naan yow tekki woo dara, ndax man mbër laa, dama bëre marqué sama empreinte ci làmb, ñëpp xam ma Batika boo ne ba mi ngi ne mbappat mu ne dem naa fa bëri ji am na aada yëpp dem naa. Kon bu ñëwee nañu waxante jàmm, xam ne lépp ay mbër lañu. Yàlla dañuy lépp mbër doo jox sa bopp, Yàlla moo lay jox. Waaw, Yàlla moo lay jox. Tey Bombardier ngi ni ki jël deux fois roi des arènes, ah di mbër moo xamante ñëpp ko ba ma saan dugg bu ñeneen guddi guddi mbuur, loolu comportement la. Am de ay Ousmane Diop bu caaro yi nekkoon nañ fi ay mbër yu bëri, ndekk ay Ousa Sow ma seen mën na bëre, ah ma tànkam daawoo ko laal, yëpp xam nañ ci làmb mi ngi noonu. Mais tey booy ñaatee boo xoolee mu neex ma, maanaam mën na bëre, am na argument, lecture de lutte day def, te mbër boo xamante ñëpp dañu rafetlu booy ñaa. Pikine am na fa ay mbër yu mën a bëre, am na fa ay mbër yu mën a bëre, billaay wala wax ci mbaaxu ni wàññiwul sa mbaax dara. Mais parcelle na am na boo yoo xam ne dañoo luqeeku luqeeku yoo xamante ni ku ne dañuy bëre war a daan, mais erreur bu ndaw la ñuy def rek, ñànk da waxtaan wala ku moo leen, mais ku ne xool ni franc parcelle am na fi mbër yoo xamante ni mën nañu ub làmb, ah mën nañu ub làmb, foo leen fekk entraînement mooy seen premier tour. Xam de loolu tey lu rafet la ci parcelle daal. Parcelle daal ñi ngi ñaan ñu lu ñu ñor mooy Franc daan.
Ñi un li ñu ñor mooy Franc daan ko jël bu leer nañ. Ñun di képp le 16, képp koo xam ne ñu ngi wax ne ñun dégluwuñu say wax ay nii la combat bi demee, nii la combat. Sëriñ yu bëri tey boo leen génn tey Europe la ñu bëgg a dem, te heure bu ñu demee tey ambassade ba tamponné noo tukki. Kon nañu bàyyi nit ñi, nañu bàyyi nit ñi.
Looloo tax ñuy génn.
Sëriñ boo fi gis tey bëgg na noppaliku joo Europe. Waaw, li am na non dëgg la, barke alxuraan, sëriñ boo fi gis tey bëgg na noppaliku Europe. Boo demee ñu seet sa yaram, xool, tubaab faj la, doo fay médicament, doo faj dara. Kon nañu bàyyi dof dof gi xuuxal nit ñi. Am déet, man mii sax tukki bëgg naa ko, mais buntu yee xaw a nii nii rek. Non dëgg, non dëgg la, barke dëgg, non barke alxuraan, mais bëgguma tukki toog, mais dem fa vacance benn 3 mois wala 4 ñibbi. Nañu wax dëgg, am na ni ngi noonu, mais heure booy dugalee sa visa, tubaab bi rejeté la wala mu bule sa visa.
Ak Batika toll ci réew.
Waaw, mais dëgg la, mais xam nga tubaab xamul loolu. Tubaab xamul loolu. Te tukki dafa nekk loxo suñu borom ci la nekkaale. Yàlla bu la woowul tey da nga yaakaar ni borom bi daf la bañ, fekk borom bi bañu la, sa bis moo jotagul. Mi ngi noonu, barke alxuraan ko am na ñor ay milliards mënuñu génn marché Gueule Tapée bi. Waaw, mi ngi noonu, yàlla na tukki de borom bi da ciy ànd. Tey sëriñ yu bëri tey ñuy wax ni tey ku leen woon seen visa génn du ñu fi yendu, pare nañ ci koor gi, dootuñu woon ña nga Europe. Ah barke, xam nga kon yooyu dëgg bu jotee dañ koy di waxante. Kon nañu bàyyi lu amagul, yàlla moo xam lépp. Maa yàlla mi sànni asamaan bu tag poche bi ci asamaan, jant mu sa jël congé, biddiw ma sa burle, kooku mooy moom lépp daal. Moom de kooku laay wakkirlu. Waaw, kooku si boppam laay wakkirlu. Mi ngi noonu. Kon bu ko defee daal ñu ngi leen di ñaanal wér ak gudd fan. Kii sama rakk la aale. Waaw, foog mu ci tuuti daal.
Ale.
Waaw, man li may wax, man Batika dama ko xam bi may ànd ak moom bu booy bu ndaw laa. Mbapat yu bëri seetaan naa ko. Modou Lo Caterpillar église, man seetaan naa ko. Moo tax ma bëgg Modou Lo bàyyi bëre. Amul lu mu deful ci làmb. Barke maam Serap Fall. Mais gis nga kii bu meree Fall, barke lii laa fi xurey sin, kii bu meree, billaahi wallaahi taalaahi doo toog ak moom. Te may wax ci internet bi, képp ku bëgg Batika mer tey, maa leen di wax point faible Batika: laalal Mansour Ba, wala nga laal Modou Lo, wala nga laal Franc, wala nga laal Talfa.
Yow da nga bëgg xanaa gars yi merloo Batika.
Non, loolu laa bëgg, parce que dama bëgg gars yi xam kii nu mu mel. Fall, kii da doon jóge fii dem ba Pikine wala dem ba Géejawaay, buy dem bëri ji moom kese mooy dem. Gars yi dañ ko doon ngir yàllaw. Barki Seydina Mohamed, xam nga loolu ku ragal du ko def. Mbapat am na fii terrain basket bi, billaay xaw ma waa Pikine la, xaw ma ñu ñu doon. Gars yi keroog bi ñu ñëwee pour yàq la mbapat bi fii bi, te pourtant fii amoon na waa Parcelle bëri woon nañ fi, mais num Batika, barki Seydina Mohamed, moo dàq ci def yaramu neen. Imaginal ay bek, yow di nga song ñu yor ay bek, ah di nga song ko yor xeex. Keroog bi ñu fiy jógee ñoom ñëpp danoo daw waqet. Kii dama ko xàmmeewu ma ko, dama koo xam. Léegi nag ci la wàllum bëre bi nii, ku ko ci bëgg moom yàlla suturaal na ko ba dafa am ay kilifa ñu ko ñaax. Bi paay dajaloo dañoo jël xam ne sawaay kat nitu diine la, ñu jël caabi jàkka ji jox ko ko. Léegi gars yi nag bu ñu bëggee làmb nañu woo Bilal bu Pikine wala Bilal bu Géejawaay ñu ñëw. Ñun suñu Bilal a ngi nii. Barki Rasulaay, dese na ay ngalaju de. Billaay wallaay, kii day dem contact jàmbaar di daan mbër yi nekk ci làmb ji di yëngal te du bëre, mi ngi nii toog. Léegi Barki mu di bànni ay suma sawaay.
moom mi xam làmb toog ni.
Léegi gars yi bëgg làmb yëpp laay wax, ku ci wóolu sa Bilal buy noddu, ku ko ci wóolu parcelle daal la ñuy bañ. Ku ci am Bilal ailleurs wóolu ko, bëgg mbàq yi di lang. Batika ngi nii, ñun pare nañ pour teg ci lu ne. Barki lii laa fi xuree sin demi paa yeeg jeunes yëpp laay wax, baa ma kenn. Sa waay kii ku jar la def. Barki sëñ Bamba. Waa di leen ñaanal nag site bi, barki sëñ Touba, yàlla yàlla yokku leen, yàlla yàlla sàmm leen. Lii rek dafa rafet te jëf nit ku oyof la, du ñëpp lay accepté, mais Baye Fall la. Di leen ñaanal jàmm, yàlla na leen yàlla defal jàmm.
Jaraaf mi ngi soog a ñëw, moom it nit ku baax la. Waaw, moom moo yor mooy télé bi fii. Jaraaf ku baax, ku am comportement la, lépp loo ko fekk mbiram ci sëñ bi la. Waaw, mi ngi noonu. Kon di ko ñaanal lu mu bëgg moo xam, yàlla na ko borom bi defal daal. Ku benn waxam, kàddoom benn la ci àdduna. Nit ku am comportement, am diine daal. Waaw, yàlla na ko yàlla jàppale daal. Ñun daal ñu ngi nii, ñun amuñu problème, amuñu kenn, mais tey dëkk bi du ñu bàyyi ñoo xamul amuñu koo yar, du ñu nangu lool. Lépp nañ ko teg ci yoon. Am de li xam lu ñëwagul, yàlla rek moo xam. Mais tey ñun Franc Parcelle yëpp ñu ngi mobiliser ginnaaw ko di wax nag àddina bi yëpp nañ dem jëndi fulaar yi fu weccee ko fa pour jàppale fa. Dañu bëgg ñëw stade bi xonk cur wala rose bi yëpp nga Franc Franc.
De moom nee nañ midi stade bay fees.
Laa ilaaha, ñoom yeex na ñoo dem de. Ñun 10 heures stade munoo, ñun fa la ñu ndékkee.
Xanaa ne ngeen di fanaani.
Waaw, ñun dañu fa la ñuy ndékkee. Ñoom Pikine bu ñu demee midi yeex nañu de.
Ñun 10 heures fa la ñuy ndekki jee. Waaw, xam naa nag dañu bu ñu ndekki ba pare ñoom ñu ñëw. Waaw, ñun fa la ñuy ndekki, ñun pare nañu de, barke alxuraan pare nañu. Lépp rek di ñaanal président jàmbaar, nit ku baax a ngi noonu muy Mansour Ba. Waaw, nit ku am comportement. Lii tey moom dama xam ne rëccu ko ci papaam la ko gisee, père ba. Waaw, di leen ñaanal wér daal ak gudd fan daal, lii moom sumb daal lépp di ko ñaan lu mu bëgg moom yàlla na ko borom bi defal. Ndax tey jàmbaar bu tegee fi tànkam wala teg ni ñëpp tey à cause de Mansour Ba la. Waaw, nit ko am comportement la, am diina daal. Dama bëgg ñëpp ñaanal ko daal, lu mu bëgg moo xam yàlla na ko borom def. Nit ko am benn xalaat la Mansour am, loolu baax lu yomb comportement am, te lépp lu mu wax rek noonu. Te damay dégg discours mu defoon sax ay nit di wax waa Pikine def ni, xam nga ñoom xamuñu, ñoom du ñu bëgg defante. Nit da ngay defanteel koo tollool. Nit waaw dëgg, nit déggoo ñu ko dal, ñooñu dal ko, ñoom amuñu benn savoir vivre. Nit da ngay dal ko mu da ngay dal.
Nañ koo xam nag.
Non dëgg munu xamuñu xam déggoo maanaam nit ku Sénégal dañuy tàmm koo xamante ni ay yow ku mel ni Mansour Ba ku ko am war koo jàpp pour di jàppale nit ñi. Xam nga ñoom lu ñu bëgg benn promoteur bu leen toroxal suba ngoon guddee di leen fay lu leen neex. Kon bu njëkk ba am na fi promoteur yoo yoreel nañu fi ay mbër ba nekkul am de ay xaalis, mais koo xam ne bu la tëggalee balaa ngaa jógee stade la mun sa xaalis a ngi ni ah nañ ko delluwaat cër. Am de am na droit tey wax ci la Mansour ñëpp la yemale, dafa yemale Ama, yemale Franc, lépp dëgg lay wax. Man dama koo xam bu baax a baax a baax, mais Sénégal dafa naqaree waxal. Sénégal boo ci wax dafa naqaree waxal. Loolu du comportement, loolu du comportement. Nit ku baax la tey am dëgg yàlla moo xam am na droit wax am na, mais Sénégal ku wax ñu défendre jël say wax indi fee, loolu baaxul. Man bëgguma loolu, dama bëgg mbër yëpp ñoo bokk ndey ak baay, ñooy mayante xaalis. Bu Balla Gaye tabaxee immeuble bi, Modou tabax ko, wala Eumeu Sène tabax ko, wala Boy Niang tabax ko, wala Talfa tabax ko, wala Franc tabax ko, xamal ni ñoom ñoo ko mayante seen biir. Ñoom ñëpp bu ñu bañoon a bëre seen biir, kenn mënu ci am kaasu attaay bay wuti warga. Nañ waxante dëgg. Kon nañ joxante cër ñoom ñëpp, xam ne làmb ñoom ñoo ko moom. Bu kenn dugg di yàq am di bi dóor fi mbër ngay yóbbu la section recherche ñu teg la fa, loolu ban njariñ la am? Nañu jàppalante, xam ne ñoom ñaar ñuy ñaari mbër bu ñuy jote ñu ci bokk nañ xam nañ tegee taxaw li ñoom ñaar. Ñoom ñaar ku ci doo sa morom day génn, dañ lay gis bu ñuy gente atte la. Mais luy ndey nit di xeex, yow nga jóge fee naan da ngay soo da ngay dóor, loolu mooy yow amoo garde, amoo doole. Loolu rafetul. Barke alxuraan ko nañ nekkaat ci jàmm, nekkaat ci comportement, nekkaat ci yar daal. Bu ko defee yàlla lépp mën na koo indi daal. Am de ñu am ci jàmm ak sax, ndax man taalibe rek laay dund. Am de bépp mbër bi ñu yàlla jox ngay entraîné, yàlla na la yàlla may wér. Bépp supporter yàlla na la yàlla may wér ak kattan ba noor seetaani jee làmb ja. Bépp kilifa diine yi nga xam ne ñuy ñaanal dara bañ ci am, ñu dem yóbbu Franc, yàlla may ko ndam, ñu ñibbisiwaat ci kattanu yàlla. Lépp daal mel ndox mu set. Ñu ngi koy ñaan ci daraje Cheikhul Khadim, ci daraje Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Bëgg naa ci yow.
Ñoo la.
Jërëjëf, kooku mooy Batika di ndaanaan di champion. Batika nag, man li ma gën a neex ci moom mooy taalibe Sëñ Tuubaa bu wér la. Man loolu moo ma neex ci moom, parce que ñun amuñu lenn lu dul sëriñ bi. Te noo mën a mel ak loo mënti am ak noo mën a comportement wee, soo bëggee sëriñ bi rek ñun dañ lay bëgg. Donte nag Sénégal réewum diina la, réewum lislaam la, fépp la ñu yemale, waaye ku ci nekk am nga foo wéeru, ku ci nekk am nga foo jokk. Moo tax ñun sëriñ bi rek la ñuy topp. Noo mën a mel ak noo munti mel, dañ lay bëgg ngir sëriñ bi. Moo tax moom ñu bëgg ko, te yàlla def na fu ñu ko soxlaa, buñ ko woowee dañu koy yombalal. Barki de moo Njaay bañ koy invité ci télévision bi di waxtaan ak moom, waxtaan bu am solo lañ fa waxtaan ak moom ak grâce de DJ Yves. Ñu ngi koy béggee moom it bu baax a baax, di ko kontaanee. Mu nekk sunu waay, nekk sunu nit. Moo tax saa yu ñu toogee ak moom dañuy bëgg waxtaan bi day neex, mais lépp loo xam ne da koy wax day doon loo xam ne lu nekk ci moom la, parce que moom nitu dëgg la, nitu fulla la, nitu fayda la, ci loolu lay dox. Kon saa su ne bu ñu seqoo ak moom waxtaan nii la mën a demee. Moo tax dañ koy jaajëfal bu baax a baax, di amaat mbégte encore une fois, di amaat kontaante ci moom bu baax a baax a baax, di wax ne nag combat bu am solo lañ doon waxtaanee bi entre François Gomis ak ki nga xam ne mooy Ama Baldé le 16 incha allahu rabbi. Wax na nag wax ju am solo. Gis nga ñaari mbër yi, ñoom ñaar ñooy fayeeku seen ay millions, ñoom ñaar ñooy jël seen ay millions di yóbbu. Balla Gaye bu waxee, Modou Lo moo koy tontu, Modou Lo bu waxee, Balla Gaye moo koy tontu. Mais tey làmb dina am foo xam ne bu fa tolloo, ñi nga xam ne ñoom ñooy wax nekk ci ginnaaw mbër yi, nañu xool bu baax a baax li ñuy wax, parce que mbër yi ku ci am million, yaakaar naa sa kër nga yóbbu ak sa njaboot. Kon na lépp rafet, parce que lu rafet moom moo am solo. Noonu la demee woon. Batika lañu àndaloon fii ci Parcelle, ñu ngi koy béggee di ko kontaanee, di kontaanee Jo moom moo nekkoon ci cadrage bi. Amaan mbégte ci téléspectateur yëpp, di leen béggee. Jaajëf gars yi.